Dëkk bi yëngu, dëkk bi yëngu.
Bienvenue à Dakar, Sénégal. Bienvenue chez Dibiterie Le Mboté, Kër Cheikh Abdallah Fall. Numéro 1 lañ ko duppee ci képp kuy jaay tey lakk yàpp fii ci Dakar. Mani yàpp bu nooy nepp, ñor xomb ba ca yax ba, moutarde bi wër ko, sauce vert bi romb ko, soble bi sànneeku ca kaw, kaani gi ci wet gi, xet gay gilli, mburu mi tàng jër. Xam nga ni dibi bu neexee nii, ci la Mbote dong nga ko mën a amee. Waaye yéen, ñam ngeen yàpp saaf bi? Ñi ko ñam ñépp nee nañu yàpp saafu la Mbote ak bu Tabaski amul différence. Hey gars yi, ñii mbote mbote lu bari nañu lool, waaye Dibiteri La Mbote ñaar la fii ci Dakar. Jàppal, am nañu Dibiteri La Mbote Kër Cheikh Abdallah Fall, chez Papis bu Serigne Sall, Médina, rue 11 angle 8, téléphone 77 036 50 88 ou 33 822 13 88. Am nañu aussi Mamel Kër Jaraaf, chez Papis bu Serigne Saliou, dibiteri Cheikh Abdallah Fall, téléphone 77 036 50 88 ou 33 865 31 09. Alors, chers clients, précisez bien ci zone bi ngeen nekk ngir ñu mën leen indil seen livraison ci nu mu gën.